Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Parce que dafa war a tudd taawam.
Effectivement.
Ñu téléphoné Ablaye Matar Diop, nit ku baax. Ablaye Matar Diop bi muy ñëw, saak la indaale, waxtaan ak CNG bi, fay Mansour pour Mansour dem ngénte ji taawam. Loolu amoon na fi ay fee la.
Kon CNG yi dañu yokk mais wàññiwuñu.
Non, dañu assainir.
Dinañ ci ñëw.
Sarr, c'est un grand monsieur. Bi mu ñëwee nag, assainir làmb ba làmb set, indi licence yi, jaay promoteur.
Kon licence amul woon bu ñëw.
Amul woon, da nga daan ñëw rek bëgg a tëgg tëgg. Ñu indi licence, promoteur bi war a am licence, manager bi am licence, mbër mi am licence. Ñu commencé di identifier kan mooy kan, ba bu dara xewee ñu mën laa woo. Parce que tey promoteur bi bu jalgatee dañ koy woo fi, mbër mi bu jalgatee comme ni li ñu ko woowee Balla Gaye dañ lay woo fi, manager bi bu jalgatee dañ koy woo fi, entraîneur yi sax am nañ licence léegi, buñ jalgatee dañ leen di woo fii. Loolu nag buñ ko mënee def, parce que dañu identifier nit ñi ba xam kii mooy kan ak fu mu dëkk, fu mu bokk, ba ñu xam ni kii acteur.
Jugoon nañ di jàppale Alburax ci bis bii ngir mu réussir mooy.
Wala préparateur mystique amul licence du acteur. Tey mbër mi mën nay bëre dem jële ji ko looro indi.
Jëli lan Loora?
Jëli préparateur mystique la looro.
Loora amul préparateur mystique.
Ah kay, parce que mbëri looro yi bari nanu. Mu ànd ak ñoom nekk ci biir làmb ji.
Wutal ma Babacar Cissé.
Bu fa defee dégâts, bu fa defee dégâts, bu fa defee dégâts, daal di takk ci guddi gi fanaani looro.
Borom xel comme automobile a ngi noonu, Modou Baye Fall.
Moom kan la?
Modou Baye Fall.
Ah, Modou Baye Fall war na ñëw fii ñu waxtaan ak moom.
Modou Baye Fall, est-ce que CNG convoqué wu ko tey? Parce que yaakaar naa ne tey Jour convocation la.
Moom lu mu def bañ koy woo.
Waaye ba léegi rek père, gars yi ngi continuer di bind li nga xamante ne moom mooy seeni commentaire. Ah, Sohaibou Mbacke Faye, Bamba Silla, Abdou Karim Ly, Habib Babou, Baba Sow, ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Modou Anta sans frontière aussi, mu ngi ci direct bi.
Modou Anta.
Waaw, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Basirou Samb, ñoom ñëpp kuy wax kuy dégloo mbokkam père Pala du ci mën a ñàkk. Waaye daal en tout cas dinañ ko waxtaanee ci yar ak teggin. Père, wax nga ko sànq nga ni souvent lamb suy waaj a tëj, attaque yi day bari jëm ci CNG bi. Am na ay écho yuñ commencé am sax que ni tey am na fu gars yi di jaar pour am jaar ci laqatu ci kaw ginnaaw ay nit pour ñu dem gis autorité yi. Dégg naa fi ay nit yoo xamante ne jot nañ leen tànn comme ñoo xamante ne war nañ fi wuutu ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène. Mais man li ma jàpp mooy ku fi mënti wuutu Bira Sène, boo ñëwee texte yi yaakaar naa doo ko dindi ak ku mu mënti doon, parce que làmb mënul dem sans texte. Texte yi gis nga buñ ko fi jëlee, li nga waxoon moo fi am de, mbër dina bëre du fayeeku. Làmb mënul ñàkk ay règlement. Waxuma làmb sax, mais lépp ci loo gis ci àdduna rek mënul ñàkk ay règlement. Règlement yooyu aussi il faut gars yi di ko respecter. Comme li ma wax chaque jour, point boo xamante ni nit ñi d'accord uñ ko ci rek, point boo xamante ni tey nit ñi d'accord uñ ko ci rek, tey war nañ ko mën a waxtaanee, saisir CNG, président du CNG, ni ko point bi ak bi ak bi ak bi kat d'accord uñu ci, dañu bëgg bu saison bi tëjee ñu def ay assises waxtaane ko. Mais bras de fer wala force, yaakaar naa ni sottalu dara père.
Xam nga mooy li ma la waxoon léegi, règlement yi ak texte yi ñu bëri moom la ñuy mbubboo naan CNG li ñuy def li ñuy def, mais ku leen remplacer da ngay dindi règlement beeg texte bi. Boo ko dindee làmb du amati di. Promoteur yi seen jëmmi bopp, soo demee ci ñoom, règlement ak texte moo leen tënk, ndax am na lu ñu sañ, am na lu ñu sañul. Man manager bi am na lu ma sañ ci làmb, am na lu ma sañul. Mbër mi tamit noonu la demee. Mbër nag mooy acteur principal bi nga xam ni moom mooy dajale nit ñi, mooy ñëw di compétir. Te li leen di booleeg CNG yëpp mbirum dagg xaalis la. Li leen di boole lépp mbirum dagg xaalis la. Léegi nag bu CNG bi tëj, am ñoo xam ne dañuy profité, ñii di dem di wuti ay collaborateur, ànd ak ay ministre. Waaw, yow jiite jaral na la nga dem di jëli ay nit ñu dem ci ay ministre di waxi pour nga war a jiite CNG. Kon xanaa yow bu yow li la jaral loolu am na looy waajal, parce que ñu ci bari ñi ngi wax, mais règlement Règlement la. Mbër mi dañu la wax lii tax ñu dagg la xaalis. Mbër mi lii tax ñu dagg la xaalis mooy dañ lay wax ni la contrat de concession bi nga xam ne moom moo la tënk. Yow mbër mi ak sa manager, mooy bu combat bi jotee taxaw, danañ la jox contrat boo xamante yow manager bi yaa koy xaatim. Soo ko xaatimee, lan moo ciy nekk avant, pendant et après? Loolu moom mooy nekk ci règlement bi. Loolu mooy nekk ci règlement bi. Su ko defee nag ñu daan ni ah.
Paala, yow yaa yor Babacar. Man waaw. Contrat baa ngay wax ak man de. Ni ma est-ce que xam nga ni Paala Babacar 4h45 la war a dugg si ci làmb ji, ndax pare nga pour mu ñëw heure boobu? Man la waaw, ma signé. Ñu ni ma Paala, est-ce que xam nga ni booy dugg si ci làmb ji may nañ la 15 personnes, ndax nangu nga? Ma ne waaw, dugal ci biir. Ñu ne waaw, sa 15 personnes yooyu ak est-ce que xam nga ne bu dee grand combat la may nañ ay batteur, mën naa doon 10, mën naa doon 15? Nga ne waaw, ñu dugal ko ci contrat. Su ma gusee ba yegsi ci bunt bi, ñu ne ah, bunt bii nga war a jaar, ñu woññi la ak nombre bi ñu la mayoon nga àndal ak tëggkat yi, ngeen dugg dem jubali ca géew ba. Yéen a xam da ngeen tuus, yéen a xam da ngeen di dem sa cumkaay. Nga ne ah, te loolu mi ngi ci contrat bi, sa ménage signé na ko. Nga ne non non, man du ma jaar ci bunt bi, daal di yéeg miir, ndax sëriñ ba moo la ko tegtal. Yéeg seen ne ah, comme kii nag règlement bi la ñu waxante woon ak moom jalgati na ko, kon dinañu jël ci moom ci wàllu koom. Règlement pénalité foofu lay commencé dugg, ñu commencé am ay sanctions yoo xamante ni pépinière lay doon ñuy dal ci sa yegsi nga ci biir géew bi, ñu ne ah, diw yegsi na de, 5 minute la war a def ci biir géew bi, génn ay saagam. Yow nga dem indi ñaari L200 saam géew bi ba mu fees del, ñaari nit ñoo ko wàcce, ñaari nit a koy delloo. Seen boo calculer temps bi dina dem 30 minutes. 30 minutes yooyu ñetti combat waroon nañ fi jaar te mënatu la am. Kon làmb jaa ngay sooxe, ma ngay guddee. Ñun la léegi boo weesoo loolu sanction dina dal sa kaw. Man est-ce que du ma indi samay galaaj jël quelque rek yóbbu ca géew la ca des kon na ci mikaay ba su ma defee sama ñaan jël ko yóbbu. Loolu tamit doon problème. Ñu ni la est-ce que xam nga ni booy tuus 10 minutes rek nga war tuus, nga ñëw daal di tuus 25 minutes yoo xamante ni ñaari mbër yu ndaw mënoon na ci bëri ñaari 5 minutes 5 minutes. Jalgati am na, ñu dugg ci sa kase minute 10 000. Ñu woo la ci biir géew bi, yaa xam mbër mu ndaw wala mbër mu mag, 15 personnes. Dama leen di ubbil joxaat leen li ma leen di wax. Dama bëgg ñoom ñu dellusiwaat si. Bu ngeen paree nag yéen seet fu ngeen di duggee. Su loolu amee nag ñu ne la ah, yow may nañ la 15 minutes mbër mu mag mi de, nga dem ba yegg ci 30 minutes, ñu ne la ah, yow jalgati nga. Foofu nag sanction dugg ci, mën nañ la suspendre, mën nañu disqualification. Mais loolu ay règlement la, ñun ñëpp bu ñu ci tënkoo bañ ko def, kon jàpp naa CNG du jàpp kenn. Keroog ñun bi ñu waxee CNG galaaj yu bari yi dugg ci géew bi dafa bari, léegi dañu bëgg benn butéel ñun ménager yi ak suñu mbër ñu dugg sotti ko mu bëre. Bi ñu ko defee ba léegi kenn daggatu ci booy yu bari. Xam nga lu ñu leen di dagge? Ay nga refus de tempérer.
Refus de tempérer mooy?
Maanaam refus de tempérer, bañ a nangu li nga xamante ni moom lañ la woowee ci làmb ji.
Bañ nañ la woowee ci biir.
Waaw, wala passivité.
Bañ a bëre quoi.
Bañ a bëre. Waaw, wala ay sortie délibérée, sortie tout court. Ci yooyu la ñuy dagge. Mais problème mu heure yeeg yooyu yu ci bari mi ngi commencé di saafara. Waaw, léegi yooyu yëpp nag bu ñu ko dajee, CNG bu ci jëlee xaalis nit, man manager laa de, dama yor ay mbër, mais damay wax ak samay mbër ba ñoom bu ñuy ñëw làmb dañ naan ma kenn duñu dagg dërëm. Léegi am ay nit yu wax ne way CNG li ñu def teguñu ko ci yoon si ñi ba ñu mujj gi ñi den diñ sàcc, ñenn ñi wax ay naaf. Est-ce que yow moomu boo ñëwee lii ma la limal yëpp boo ko dindee làmb dina baaxati? Sabar bu tas lay doon. Kon ñun ñëpp bu ñu tënkoo ci règlement, tegu ci règlement bi, ci ne respecté li nga war a respecté, li ñu ci arrangé wul ñu bàyyi. Bu làmb tëjee, ñun acteurs yëpp ñu dajawaat ci benn salle, woo CNG ñu ko lii ak lii arrangé wuñu, ñu dindi ko. Yaakaar naa ne loolu mooy doxal làmb, mooy waaye du ñii nañu fi jóge.
Léegi laa lay wax ni la Alioune Sarr moo assainir làmb, moo fekk làmb boo bëree ba pare jot bon, moo fekk làmb mbër di ñëw 8 heures, moo fekk làmb dëkkante jamante paaka, moo fekk làmb mbër di bëre am ku jëlu daw du ci géew bi, Amadou Bari jam ko paaka, muy mbër muñ daan yaa di koon yooyu yëpp. Waaw, Alioune Sarr ñëw dindi ko, làmb set leer. Terewul bi mu dem dañ ko yekk lu mel ni xamee. Kan moo mën a ñëwaat ku def li Alioune Sarr def? Dañ ci am dut baram. Mais tey jii Bira Sène tamit nañu ko nangul, ndax bi mu ñëwee mi ngi assainir. Gis nga làmb ji mi ngi tas ay 7 heures, barke démb 17, 19 heures pile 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 pile, ñun ñëpp ñi ngi ñibbi, te làmb ji neex na, fees na del. Làmb ji neex na, fees na del. Waaw, léegi nag yooyu bu commencé am polémique bi jóg, parce que ku ci ne ñi ngi am seeni candidat ci suuf. Am na ñu am seeni candidat, ñi ngi campagne. Te bu ñu ko fi jëlee mënuñu def loo xamante ni lu yées li kii def, ndax làmb suñu fow suñu mpowum aada la, ñun ñëpp dañ ko war a fonk. Yooyu nag dama sànq waxtaan naa Lamine, mais dama ne woon comme yaa ngi doog a ñëw Babacar, yow it tungu ni di teew ñuy nataal, danaa yëngal la yëngal mu saf rek ma jox la nga wax.
Am na solo Père Pala, bismillah laay wax. Di nuyu internetu Lutte TV yëpp, di leen ziyaare ñoom ñëpp, ñi seetaan naa, ñi commenté ak ñi seet. Di wax rek comme ni ngeen ko xamee rek, encore une fois defe naa ne micro Lutte TV ak Babacar moom c'est la vie.
Waaw.
Du ma ñàkk. Yàlla dafa dogal ma ñëwoon fii tey côté arène bi, jokkoo ak Lamine, mu ne mu ngi fi. Bi ma yëg information que ni Balla Gaye 2 convoqué nañ ko mais du ñëw. Après bi ma waatee Lamine mu gën ma confirmer loolu, mais comme maa ngi woon ci côté bi am lu ma doon def ci sama yaram, ma ne naa fi jaar pour xool tamit pour utaale lu gën a leer. Bi ma ñëwee fekk la fi, lay nuyu Père Pal, nuyu sëñ Mbay, di nuyu Lamine ak ñi mu àndal. Di wax nekk ni encore une fois rek, yaakaar naa li ma dégg nga ko fi waxtaan bi may ñëwee ba tey, génnuloo règlement, mais aussitôt génnuloo luy yokk làmb, aussitôt génnuloo luy tax mbër loolu. Waaw, ma ne ko génnuloo luy tax mbër xaalisam gën a ñoŋ. Yaa ngi dégg, te loolu defe naa ne am na solo, ndax bëre daa metti. Yaakaar naa bëre lu ko gën a metti am, ndax mbër mi moment bi muy préparé ay mois, ay coono fu ne mu dem fa ngir bëgg ndam. Defe naa bu ñëwee ba ci làmb ji, ah bu maanaam ku sañoon dina bëre ba ñibbi te kenn du laal xaalisam. Loolu nag la ko ciy dimbali bokk na ci comme ni nga waxee rek, règlement yi nga xam ne dañ ko tënk teg ko fi te ñëpp d'accord ci. Maanaam ñu woo la avant làmb ji, bu ñu ne dimanche la événement bi, woo jeudi woote nañ fi réunion de sécurité. Defe naa ménager yi dañuy toog, ñaari ménager yi mbëri ñëpp ñu waxtaan, ku ci ne ñu wax la porte bi ngay dugg, heure bi ngay ñëw, fàttali la règlement yu mel ni ki noonu. Yooyu yëpp nag defe naa ne c'est juste que pour défendre mbër mi ci ay intérêt la, parce que mbir soo koy défendre da nga koy gàttal doo bàyyi ba mun a këtti ne yoon ngay doog a wax. Yaa ngi dégg, parce que olof na na weñ ga nga bañ a ca ma njaaxaan. Kon nag balaa nga yegg nga dem ca réglé ji ko fa, te defe naa mooy règlement bi. Yaa ngi dégg, tey nag defe naa li waral lii mooy Balla Gaye bi waroon na ñëw te yàlla dogal, wala boog di mooy sax waxtaane làmb. Waaw, waxtaane làmb ak itam waxtaan lu jëm ci wàllum coow li nga xam ne fan yi wër na làmb ji. Père Pala, man dama naan dégg naa ñu ne am na mu ñuy wax Mohamed Ndao Tyson, dégg naa bëri na ba jeexal, yaakaar naa monsieur su koo dagg lañ wax de Tyson.
Kooku lañ ko dagg bàyyi fi ko si ko Touba.
Déedéet, Tyson biñ bi mu sàqee sëñ Mbay te Waaw.
Bi mu bëree bëri Bombardier. Bi mu waree bëri Bombardier. Arbitre bi sifflé waat da ngeen di ñëwaat ci biir terrain, mu sàq dem. Boobu waxuma la dagg, mais dañ ko sax suspendre.
Waaw, ba jël xaalisam. Mais maanaam dagg bi may wax mooy maanaam mu ñàkk a respecté règlement, maanaam ci biir làmb, moo xam luñ ko heure buñ ko convoqué la, wala nit ñu mu war a àndal, wala boog mu wàcc aw yoon ñu dagg xaalisam ay millions. Man dégg naa ci sama gëstu mosee su ko def loolu. Benn yoon lañ ko mos a laal ci xaalisam ba aj ko, mooy bi mu sàqi. Te kere la mu def, ku ne xam na ne kenn du ko def, ndax nit du at boppam. Arbitre daa am ci làmb ji. Action am na, mu jàpp ne moo daan, Bombardier jàpp ne moo daan, ku nekk daw yëkkati sa loxo, arbitre ne leen jël amul, kaay leen ñu kaay leen ngeen bëriwaat. Moom Tyson nag mu gëm ci boppam ne daa daan, sàqi dem. Loolu nag Père Pal defe naa mbër bu sàqee faw ay daan fekk ko ci. Moo tax ma indiwaat ne Tyson dégg naa monsieur su ko dagg burul bi mu sàqee, parce que la tax ñu def ko ko mooy daa sàqi te règle naa ko tënk. Parce que encore une fois dama naan lu mu mën a doon, rawatina sport bu toll ni làmb ñu koy def Sénégal, nga xam ne dama naan Père Pal mooy premier sport au Sénégal. Parce que tey ci mbër li muy am, footballeur bi football Sénégal mënu ko am ci wàllu koom-koom. Mbër yi kër ñu dëkkee ak macha Allah dur gi ñuy dundee, yàlla na leen jik, yàlla gën a yokk. Tey amul benn sport bu koy fay au maanaam au Sénégal. Kon nag defe naa loolu su demee noonu, li nga wax moo ciy am par A ou B, dana am ay règles, parce que yaa fi waxu bon.
Dañ daan dégg ay bon, mbër boo xam ne day bëri ba pare ñu bindal ko bon. Bon, man ci la ma daan dégg ca dëkk ba mooy ay bon, da nga daan yóbbu sa gerte ca seko ba ñu bindal la bon, jox la, maanaam jox la bon, jox la bon, maanaam pour nga mën a après bu xaalis amee nga ñu jox la sa, maanaam sa xaalisu gerte. Sa gerte dem na. Su xaalis amulee nag mën nga faa jaare ñàkk. Defe naa nag bi Alioune Sarr ñëwee ak équipe am, defe naa ci lañ assainir yooyu yëpp, dindi ko, ay règlement am, yëpp am. Loolu nag c'est juste que pour mbër yi la ñuy défendre pour man. Encore une fois, nañu xam ne tamit Père Pala bii wax wala Babacar wala keneen ku mën a doon, defe naa intérêt mbër mi moo la tax di wax. Mbër mi nag intérêt bokk na ci li koy dimbali, sëñ Mbaye.
Mais du moom rek. Yékini ay affaire u dagg yi ay daaw daf ko daaw ko foowe. Day ñëw heure. Du jël ay avertissement. Li def yëpp ci yoon la ko teg. Ba ci Modou Lo mi ak ñeneen. Gis nga koom mi nga xam ne da nga koy am. Bëri dafa metti. Mbër yi dañu sonn. Man du ma nangu ay nit di ma wax jël sa temps wala préparateur mystique ñooñu dem ba ñu may jël ay 2 millions, 3 millions. Am na fu mu xaj. Donc yooyu aussi mbër yi ñoom ñoo war a sartoo ak loolu. Yaa ngi wax Mohamed Ndao Tyson léegi, ko xamante ni du tontu détail. Fii ñu toll nii, su ma ko waxoon lu jalgati fii ci fii ma toog nii te du ma ko wax sax, exemple laal jël, àdduna du yàgg ba mu tontu ma. Kooku amul lu mu, parce que dem na ba bokk biir comité directeur CNG. Bi mu ñëwee, lu mu wax Alioune Sarr, dégg nga.
Waaw, ba mu xamee li xew.
Dégg nga la ko wax. Li ma gis nii, président, su ma duggul woon du ma ko xam. Un grand monsieur Tyson. Te booba fekk na li nga wax am na ci, sàqi na ñu jël 15 millions am, sanctionné ko ay at. Mais terewul ànd naa conscience am ba dellusiwaat ci làmb, ba toog ak ki nga xamante ni mooy président, ba bërewaat fi, ba bàyyi bi mu bàyyee bëre, bokk CNG. Bi mu bokkee bi fi ñuy dogale, bi mu ñëwee ba xool li xew, dañ président Alioune Sarr baal ma àq, dégg nga. Kon làmb, ki ne ci biti li muy wax, su nekkee ci biir du waxe noonu. Xam nga man tey bu may wax, am na sax ñu may wax ne way Pala dafa ànd ak seen. Man acteur la, ku fi mën a ñëw sama licence ma yor ko, yor samay mbër, sa yi ñu fi teg ma ànd ak moom, mënoo maa tere liggéey ci làmb ji. Kon man lan laay wute ku may faral ak ku may bàyyi? Waaye nag su fekkente ni damay ñëw ci benn barab di fa liggéey si, doon fa acteur, gis réalité yi ak la fa xew ak na muy jaare ak fi muy tegoo, wax dëgg Yàlla dinaa wax ne ah, gis naa nen ngi. CNG bi nii, déedéet. Heure bu CNG defee lu mu ànd lu ma sentirul, damay toog ne man lii de règlement bi jàggati nañ ko. Keroog bi nga xamante ni dañu wax ni mbër du dugg ci géew bi di fi def signature contrat, ñu wax ko ba ma indi fi sax mbër mu mag, ñu woo ma, déglu ma, ni ma dañ ko tere, warul am. Averti woo ma, déglu ma, jox ma avertissement. Ñu dawal benn saison, ñu indi ñaari mbër yu mag ñuy signé ci biir géew bi. Mais dama taxaw yuuxu, dama taxaw yuuxu ni ku ma am ndey ak ku ma amul ndey laa fa gis, lii waru am.
La ko bañal, waruñu koo nangul.
Na ko bañal te mbër mu mag laa, waruñ ko nangul ñii. Mais ñoom dañoo xam ni dañ ma nangul samay wax, ñu toog waxtaan, ñu ne ma nag prochainement aussi bu loolu amee, promoteur yi ñoo war a bind. Man leen mais waxuñu ko woon, dañ lu ñuy tere la. Bi ma ñu bëri ni ma yow yaa ngi attaqué CNG, fekk attaqué wu ma, sama gis-gis laa wax.
Gis ne def nañu
Bi ma gisee ni ñoom bi ñu ñëwee ba léegi def ci ñaari saison dugg ñetti saison, li ñu assainir ci làmb ji dafa bari, te làmb ji mi ngi dox. Ma jàpp ni keneen ki bu fi ñëwee bu koy dicté bala ñuy teguwaat ci yoon mu indi ñu tardement. Dinaa wax nit ñi li ñu xew ci làmb ji. Ñu ni mbër mi li CNG di dagg daf ko war di wane, da ko war di wax. Mais CNG du ñëw rek ku mu dajeel ni la dagg nañu diw bi xaalis ba jox nañ Babacar, jox nañ ci kële. Déedéet, dañuy dem ba ki saison bi tëj, ñu def assemblée générale, acteurs yi ñëw, li ñu war a wax fekk defar nañ ko ci ay këyit. Làmb ji de bi ñu ko tëggee am nañ ci nangam nangam ba jox nañ ci diw nangam, defal nañ ci diw nangam, équipe nationale bi nangam, drapeau chef de l'État nangam la, ba lépp tënku.
Ba ci fay big yi ñu jënd ak fooy yéeg yëpp nañ ko def ci ay bataaxal. Kuy laaj laaj yi ngay laaj ñu tëkk ba déwénati. Kon kay ñi ngi leeral, mais nag da ngaa mënul takki rajo di wër ci yor oto jox ko sa waay nu mu tuddati sëñ Mbay. Sëñ Mbay naan CNG dagg na nangam. Xam nga sëñ Mbay moom du sonn, l'infatigable. Moom mooy kii nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi dafa def innovation ci làmb. Nit ñi dañuy sentir seen bopp ci moom, ci présentation yi, waaxu bi, dox bi, kenn ku ci ne doon acteur mu tudd la, joxañ la, joxar bi la, ñu xam sa teewaay. Mais loolu innovation la te xool ci dara. Ku mel noonu dañ koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Léegi nag su yooyu bu amee ñu ne leeralunu, ah kay leeral nañu, mais ñi ko war a xam ñoo ko xam. Tey fédération football, millions yi dugg, milliards yi fay dugg, yow da nga caa xam dara, mais ñoom waa football xam nañu ko. Léegi acteurs yi bu ñu leen woowee, salle bi du fees, ku ci ne yaa ngay doxi sa soxla, keneen nekk ca la mu ne, ka ca des ca la ca des. Léegi nag boo wéetee toog ni waa làmb ji dañoo war a leeral, waaye lu tax bañ la wooyee assemblée générale ñëwuloo? ARELS day ñëw toog, ñu jiite école de lutte écrit fooy bi lépp lu CNG def. Soo demee ci loxo Cheikh Tidiane Niang, mi ngi ak moom mu téye. Boo demee ci président Bourkhane, mi ngi ak moom mu téye. Soo demee ci ñeneen ak ñeneen, ñi ngi ak moom mu téye, ba ci Moustapha Gueye bi jiite les sages. Parce que acteur bu ñëw danañ la jox sa wàll ci nar wi. Soo demee nga bu nee nga toog sa kuréel mbaa nga distribuer leen ko. Loolu su amee problème warul am. Nga ñu fi nekkati naan CNG li muy jël fu mu koy dugal, wax ju yàqu la. Ñiy polémique ci làmb nag ñoo ëpp ñuy defar.
Am na solo, Père Pall. Yaakaar naa sëñ Mbaye, ma jox la micro bi rek, yow tamit defe naa ne nga joxe sa xalaat ak sa gis-gis ci wax ji nga xam ne jóg na.
Waaw Babacar, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julliwaat ci sang sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan, di jël nuyoo bi nag di ko teg loxo Père Palla, di ko jox wàccu waayam. Waaw, li mu fi wax lépp ci man ci moom la nekk, parce que ku ne xam na ni macha Allah acteur la.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yépp ñu consommer ko.